Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw biñ sante Yàlla, jullit si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital si nuyoo Baye Cheikh Ahmed Tidiane, xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Kon ni thiénabatv.com def si kilifa dëkk bi, macha Allah, fa tabarakallahu, dem si kilifa yi. Tey mu ñëw si jigéen ñi xam fa tabarakallahu di jàmbaaru diine, di jàmbaaru maam Ahmad Ndak. Soxna Mati lañ seet si woon. Du ko defee rek, incha Allah dañ koy jox mu nuyoo, ñu soog a dugg si laaj yi nga xam ni bëgg nañ ko koo laaj fii ci thiénabatv.com.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tëbb ci faydu Seex na Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu, tëbb ci faydu maam Ahmadou Ndaak Seck radiyallahu taala anhu, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa ma Baye Cheikh Tidiane Seck, xalif général de Thiénaba. Nuyoo boobu dañ koy jaarale ci moom, nuyoo ko mboolem xadara maam Ahmadou Ndaak Seck bi. Képp koo xam ne bokk nga ci maam Ahmadou Ndaak Seck rek, jaarale na nuyoo boobu ci kilifa gi, mu jàll ci yow. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi nuyu kilifa gi nga xam ne mooy sunu kilifa, muy sëriñ Modou Rokhaya Seck, nga xam ne moo ñu may ndigal ñu téye micro, janoo caméra di wax. Suñu woon bu leen ko def, duñ ko def. Kon ñu ngi jooxal nuyoo bi ci moom, jaarale nuyoo bi ci moom, yóbbu ko ci mboolem loo xam ne si Maama Dikke Seck jaboote na la. Di nuyu mboolem xadara maam Ahmadou Ndaak Seck, góori, jigéen, mag, ndaw, képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di ñaan nuyoo bi nuy nuyoo, ku mu agsi ci yow, yàlla na fekk nga nekk ci jàmm. Di nuyu sa xale kii di amu ratib sëñ Seexu Amadou Seck ak mboolem ñi nekk ci jumaa ji. Di nuyu sa sëriñ Alsaan Ñaan Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci dëkk bi. Ñoo ngi nuyu daal bépp bokk jullit, bépp bokk boo xam ne dëkk nga Thiénaba wala nga seetaan image bi, agsi nañ ba ci yow, jox la loxo. Di nuyu sunu kilifa, sunu baay, muy Alaaji Taala Siise, di ñaan ci Yàlla, yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla defal ko shifaaxa, defal ko njaboot gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Taala laaj na ma laaj bu rëy, laaj ma laaj bu ma kontaan, ndax man Yàlla dogal na lépp loo xam ne cofeel la, nit war koo sopp dara, Yàlla baaxee na ma ba ma jël cofeel yépp sopp ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ma laaj ci bisam, su ma mënul sax, moom dina ma giide ba ma man. Bis boobu mooy bis bi nga xam ne moo gën a foor ci bis yi, ndax jëmm ji ci gane àddina mooy ki gën ci nit ñi. Te ñun ñépp boole nañu xam ni saa bu juddoom bi ñëwee, weeram wi taru, am na yëg-yëg bu ñépp di yëg, bu mu la wóor ni ki juddu woon ci weer wi, ki juddu woon ci fan yi, ki juddu woon ci jamono ji moo la gën, ndax day mel ni tey ma nga ca bersoom ba ñu koy waajal. Kon kooku juddoom jar na jaay sa lépp, jar na jaay sa dund, jar na jaay sa alal, jar na jaay sa der, def ko ci juddoom bi ngir màggal ko. Kooku juddoom, lépp loo xam ni ab jullit mën na ko ci, war na ko cee def. Kooku jar na lépp ci àddina nga jox ko ko, te xam ne kooku ku làqu ci ginnaawam, ku làqu ci ginnaawam làqu nga, te ku mu làmbaale dootoo fanaan biti. Kon kooku mooy ki gën ci nit ñi, kooku la juddoom gën ci nit ñi, kooku la weer wi mu juddoo gën ci weer yi, kooku mooy doom ji gën ci doom yi, kooku mooy gën ci li Yàlla bind, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, ndax jigéen day lu am solo, ndax jigéen mooy jëmm ji nga xam ne Yàlla da ko tabax ba pare di def, di jaarale ci moom jaamu Yàlla yi. Kon jigéen mooy jëmm ji nga xam ne su baaxee àddina baax, waaye su baaxul dara du baax. Kon jigéen li ko war mooy li mu war a jëkk a def mooy mu yiw, mu am diine, mu am comportement bu baax, mu yaru, di wax lu yiw, di dox lu yiw, te yaatal dënnam. Maanaam jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, mën naa ni jigéen mooy àddina. Kon jigéen li ko war, surtout jigéen ñi diine, surtout jigéen ñi Thiénaba, la ca jëkk mooy yiw. Fexe ba ñetti ponk yi nga xam ne maam Ahmadou Ndak fàkke na ko suufam si, mu fexe ba ñetti ponk yooyu jigéen ñi gën koo fonk sax góor ñi.
Ndax jigéen ñi ñooy yar, jigéen ñi ñooy éduquer, jigéen ñi ñooy dalal gan ñi, jigéen ñi ñooy wane exemple Thiénaba. Kon baax bu fekkee dañ koy wër rek, ci jigéen lañ ko war a gën a gis, ndax jigéen mooy lépp. Su baaxee rek àddina yépp baax. Bu féex, kanam bu yaatu, ndax dama koy wax toujours ak ñu bari, man leen maam Ahmadou Ndak bu fekkoon ni bi mu sancee dëkkam bi dafa xatal, kon dëkk bi du toll nii. Te Thiénaba benn du ab dëkk ak kër la. Bépp jëmm boo fi gis mu nekk fi, maamam ñëwoon fi, bi muy ñëw daa naan si woon leer rek. Ndax ku ci nekk fa nga jóge ñëw fii, ku ci nekk fa nga jóge ñëw fii, bàyyi woon nga fa tiraanga. Waaye bi nga gisee maam Ahmadou Ndak taal leeru diineem gi, danga dëddu lépp ngir ñëw naan si leer. Kon nit du ñëw ba tiim teen bi, ndox mi laab xàll set wicc, ngay fexe ba di ko naxal. Kon dan jigéen dafa war a yaatu dënn, jigéen dafa war a yaatu kanam, jigéen dafa war a tedd kàddu, jigéen dafa war a setal biiram, setal këram, setal mbedd mi, setal ab xolam, ba gépp gan gu nuyoo mu teral ko, bu buy ñibbi mbégte mi mu duggaale woon ak yaakaar yi, buy dem mu delluwaat ak moom. Loolu laay jégal bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci ron Thiénaba, nga fexe ba sàmmoonteeg sarti maam Ahmadou Ndak. Man ndax maam Ahmadou Ndak kat bàyyi lu nu dara. Maam Ahmadou Ndak alxuraan la, maam Ahmadou Ndak sunna la. Lépp loo xam ne alxuraan da koo santaane, loolu la santaane. Lépp loo xam ne sunna da koo santaane, loolu la santaane. Kon maam Ahmadou Ndak, képp koo xam ne topp nga ay ndigalam, bàyyi ay tereem, lépp loo xam ne diina bañ na ko mbaa ngor, kenn du ko gis ci yow. Te loolu ñu ngi ko gën a taamu ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñooy kër gi. Waaw, guddi googu ñun ñëpp li ñu war a bokk yëg mooy ni ku baax kii nga xam ne Yàlla da ko jaarale ci ñun, muy ku tedd koo xam ne mooy sunu sowetaas àddina ak alaxira, ci jigéen ju baax la ko jaarale woon. Kon jigéen ñi, yaay jooju di mooy Amina, nga xam ne mooy yaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp moo war a doon suñu royuwaay. Ñun ñëpp dañoo war a xam ne jigéen ci la Yàlla di jaarale lu baax lu ne. Kon bis bii nga xam ne bis bu laab la, bis bu sell la, bis bu yiw la, kenn waru cee dox tànki caaxaan, kenn waru cee dox tànki caaxaan. Ñëpp dañoo war a tegu ci siraatal mustaqim, xam ne li leen fi indi mooy tànk si yiw, tànk si leer, barkeelu si ci suuf pàkk bu leer bii nga xam ne pàkk bu laab xàll la, pàkk maam Ahmadou Ndak. Gis nga la fi nekkoon keroog bi mu fi sampee ba naga ni mi ngi fii ci pàkk bi. Ku ko làmb di nga ko daj, ku ko làmb ba naga ni mi ngi fi. Ñun ñëpp nag ay jeexiti diine lañu. Kon war na noo yëgaat suñu bopp, war na noo yëgaat suñu bopp ni ñun ñëpp ay jeexiti diine lañu. Ndax ku nekk li fi andi woon sa waajur ci dëkk bi mooy xeeñ ci diine ak naan si leer. Kon ndono loolu nga xam ne suñu mag ñi dañ ko fee bàyyi rikki, waaye maa ngi dénk mboolem kuy jigéen te yeewoo ci biir Thiénaba, ak jigéen joo xam ne dangaa jóge feneen ñëw fi, na nga fexe ba jële fi yiw, jële fi leer, te bu fi jële lor. Ndax fii day laab na xàll, kenn mënatu koo tilimal. Koo xam ne danga fee def loo xam ni suuf si bëgg na ko, Yàlla bëgg na ko, Rasulaay bëgg na ko, Cheikh na Ahmad Tidiane bëgg na ko, maam Ahmadou Ndak santaane ko, la mag ña doon am di nga ko am. Waaye képp ku safaanoog loolu de, soo fi loroo yaa lor sa bopp, waaye fii lor ne fu xéewal dong nga fi ne, ak yërmande ak ndimmal ak texe àddina ak àllaaxira. Loolu rek firndeel na ni maam Ahmadou Ndak ci dëgg la ne. Ndax bu fekkoon ni loolu muy wax noonu moom newul ci kenn yu dëgër, di kenn yu diine, di kenn yu laab, di kenn yu sell, du ko ñemee wax. Te bañ ko bëggee wax, bañ ko dalee wax ak léegi 100 at yi tegal na. Kon woo loolu lu tegu ci siraatal mustaqim la, lu tegu ci sunna, lu tegu ci xaqiqa bu wér la. Kon loolu nag nañ fexe ñun ba nga xam ne ñun ñooy yaay, ñooy doom, ñooy jigéen di ñëw ci dëkk bi. Loolu rikk waay bu mu yàqoo ci ñun, ndax loolu mënatu la yàqu. Ndax googu waat gu kawe la. Bi ma laajtee ñu tekkil ma waat gi lu mu doon, Yàlla xam na ni dama eggaat foo xam ni ci Thiénaba sax jéggi na dayoo ci man. Yenn saa yi damay daagu ci ëtt bi, surtout ci buntu jumaa ji, dama naan li may yëg fii ci pàkku maam Ahmadou Ndak, fu ma mënoon di dëkk ci àddina te di ko yëg, dinaa bàyyi lu ma jàpp ñëw dëkk ak maam Ahmadou Ndak. Kon am na lu fi nekk loo xam ne ku ko gëstu tuuti rek di nga ko daj, ku ko bëgg a nàmp tuuti di nga ci ñam, ku ko bëgg a naan di nga ci màndi, te ku ci màndi dootoo mar àddina wala axira. Tarixa bi moom bu ko dànd dangay fexe ba soobu ci biir. Ndax sëñ ma dikke daana ma wax ne mati, ku bëgg a egg ci dëkk dangay jaar ci aw yoon. Ku jaar ci aw yoon te tayaloo, lu mu yàgg-yàgg di nga yegg.
Li ma gën a mën a soññe jigéen ñi te toujours maa ngi koy wax mooy ñu jël tarixa bi, ndax ab tiijaan la, Thiénaba laa dëkk, taaliba maam Ahmadou Ndaak la, te mosoo wasifa, mosoo sikkar salaatu faatiha, dangaa ne ci dëkk bi rek dib jullit nag teewu la doonub jullit. Bés bu ne dama naan ñàkk a jël weer teewu la doonub jullit, waaye ku bëgg a doonub sang dangay werd tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Sarif. Waaw, ku bëgg a doonub sang dangay werd tarixa Cheikh, dangay werd tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane. Maam Ahmadou Ndaak li mu andi lu wér la, lu wér la, dara manqué ci, lépp a mat. Ku fexe ba matal ko ca matam nga nag, Yàlla dina la dugal ca mat ga, manqué dootul am mukk. Buñ ko xeeb, nan ko tëye, def ci fulla, def ci fayda, di ko liggéey te xam ni ni baax ware góor noonu la waree jigéen. Fu ñu tudde góor gu baax rek tudd nañ fa jigéen ñu baax. Kon nan fekk fexe ba bokk ci jigéen ñu baax ñi. Te Thiénaba man gëm naa ni ku bon dëkku fi, ñëpp a baax, ñëpp a bëgg lu baax, xam ak umpulee fi ne te waruñu koo umpule, ndax loo xam dangaa fekk sa maam ne ca, sa maamaat ne ca, sa baay ne ca, kon war ngaa xam ni dëgg la. Kon nañ ci jàpp, gën a fonkaat tarixa bi te di ko jël lu ñu ndaw ndaw, ki la ko gën a jëkk a jël rawe na la loo ko dootul dabe. Kon tarixa bi na ko jigéen ñi jël. Bari na luñ fiy jubbanti ci jigéen wala ci ndaw, su fekkoon ni ñu war a jëlee tarixa bi jëlee nañ ko, jubbanti boobu dootul am, ndax am na loo xam ni ku ko xas ñam dootoo daw saytaane, saytaane lay daw. Maa ngi leen di soññaat bu baax ci ñu fonk tarixa bi, fonk lee ko seenu njaboot te jël ko di ko sikkar suba ak ngoon. Bu boobaa dinañ xam ni ku ko ñam dootoo ko bàyyi. Appel bi ma ciy def mooy moom dafa fàkk ab dëkkam, fàkk ko ci kenn yu leer, fàkk ko ci sell, fàkk ko ci laab. Képp xam ni yaakaar nga ko wala nga dëkk fenn ci àddina bi jëm fi, na nga xam ni lépp lu diine tere maam Ahmadou Ndaak tere na ko. Te diine maam Ahmadou Ndaak lu bon rek la tere, lépp lu baax nangu na ko. Kon lu mu tere rek du lu baax. Kon képp ku fi jëm si te bëgg xéewal, bëgg mucc, bëgg texe àddina ak àllaaxira, bëgg a defaru, defaru gu àndatul ak yàqu, na nga sàmmoonteeg li muy tere. Jaxasoo góor ak jigéen, tux, naan, wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, jël yëfi jàmbur, sonal sa moroom jullit. Ñun ñépp nan yaatalante, ndax bari na ku am tawféex ci nit ñi la ko amee, ndax jaam Yàlla yi lépp a ngi ci. Képp koo xam ne may nga jaam ñi jàmm, Yàlla dina la may jàmm, ndax nit ñi njabootu Yàlla lañ. Kon nan dalal gan ñi, yaatal leen, may leen jàmm, may leen tawféex. Ñii ñëwit ñu ëmb pas-pasu ngëm Yàlla bu wér, ñëw sàmmoonteeg pàkk bi, jox ko xàqam, jox ko ormaam, ba delluwaat ci seeni kër. Loolu daal laay dénk mbooleem koo xam ne yaa ngi fiy ñëw ak ñi dëkk ci dëkk bi ak képp kuy dégg sama kàddu, nga xam ne daal ku farlu daal di nga for dara, incha allahu rabbi, ku farlu for dara. Xanaa sant Yàlla bu baree bari, julli ci xayrul bariyati, sant Yàlla bu baree bari, julli ci Seydina Muhammad sallallahu, tëbbuwaat ci faydu Cheikh na Ahmad Tidiane, di rot ci suufu maam Ahmadou Ndaak Seck di taalibeem rek, rot ci suufam di ñaan bu ëllëgee ñam yi làq di leen yóbbaale, yal nañ ca bokk nag suñu njaboot. Lépp loo xam ni si day ormay dëkkam bii da koy bañ, Yàlla bu mu yàqoo ci noonu, Yàlla bu mu yàqoo ci suñu kenn. Lii daal mooy su booleeg mbégte mu rëy a rëy a rëy moo xam ne am naa ko, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a yor réseau bi, ndax fu ma toll maa ngi leen di suivre, fu ma toll maa ngi leen di topp. Seen liggéey bu sell bu rafet bi, seen télé bi, fépp fu ngeen ko séentu, Yàlla na yegg foo xam ne foogu leen ko woon, ci mbaax, ci njub, ci sakkan. Yàlla na ngeen ci tedd ba teral ci ñeneen ñu dul yéen, ci darajay sang bi Rasulullah salaam. Di ñaan bis bi ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ci Yàlla dële ci ngëneel ci màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ko am ñun ñëpp, ak fu jullit mën a nekk ci kaw suuf, Yàlla nañ ko bokk ak moom. Jaageen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mati Cissé, macha Allah, ci kàddu yu rafet yooyu ngay yëkkati, muy waajal gàmm, macha Allah, doon kàddu yu am solo, doon kàddu yoo xam ne kàddu ñaax yi nga ñaax taalibe yi, fa tabarakallah, Yàlla nañ ko dégg te topp ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thiénaba TV kon ni mu ko defee si kër kilifa yëpp, macha Allah, ba tey ji ñu asi fii si soxna Mati, macha Allah, mu yëkkati kàddu yi am solo. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, macha Allah. Waxtaan na si tarixa bi, macha Allah, Fa tabarakallah, loo xam ni mën nañ koo dégg. Kon tamit sant nañ ko si bu baax, gërëm nañ ko. Muy tamit suñ mbokku jigéen ñi, waaw, nañ bi buntu kër yi, yaatal néeg yi, tabarakallah, gën a soññaat tamit jigéen ñi pour ñu yaatal gan yi bu baax a baax. Kon tamit dañ koy santaat baax, di ko gërëm, di sant ki nga xam ne moom lañu àndal muy Cheikh Tidiane Fall, macha Allah, Talla Niass Diop si waxukaay bi. Sant nañ képp koo xam daal yaa ngi bàyyi xel thiénabatv.com. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.